Jërë ngeen jëf. Candidat yi ak li ñu nekke woon démb, L'Observateur xëy na ko tey bil yéenekaay bi. Ci campagne yu Idrissa Seck ca ngay njëkk yam, wisit bu mu doon amal démb ca këri diine yi ca diwaanu Kees ak marche orange bu mu amaloon ca mbeddi dëkk ba, loole la journal bi xëyee. L'Observateur xamal ñu ne kilifa diine gii di Serigne Khadim Lo Gaydel jox na njàppandalam Idrissa Seck. Moom Idrissa Seck tàllal na ay yoxom wàcce ne ba muy dox ca marche orange am ba yegg ca Khombole. L'Observateur nee nañu sànni na fa ay doj yu rëy Macky Sall. Nee na Macky Sall dafa salfaañe carte gi, nappaaje régal yi, jël justice bi jëfandikoo ko ngir tëj ci kaso bi adversaire politique am. Yéenekaay bi nañu waaye daanaka Macky Sall tontu na ko ba mu demee ca Njàmbur démb, mu di ca Louga ak ca Kébémer, ne foofeet ba ko fa gaayam yi wootalee làngal ko fa ab meeting, mbooloo mi yëpp a daggoon defum diiraan dem wuy ji. Fa la candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Macky Sall waxee ne am réew deesu ko jiite ci ay réseaux sociaux, ay kàcc, ay sos wala taxaw di fantasiro. L'Obs nañu waaye ci woowu la wàllu Louga moom mokk na rumbux démb ba fa Macky Sall jaaree, ndax avenue de la Gare dafa demoon ba xat ci mbooloo ma fa ñoom Moustapha Diop woowoon, ñoom Mamadou Mamour Diallo, ñoom député Amadou Mbéry Sylla ak ñoom Aminata Mbengue Ndiaye, ministre élevage Mamadou Mamour Diallo. Yéenekaay bi nañu ba mu jëlee kàddu ga nee na Macky Sall président révolutionnaire laa la tuddee te weddi gis bokku ci. Maire bu Louga di Moustapha Diop ne Macky Sall patriote nga, patriote boo xam ne émergence su Sénégal rek moo la ñor, boroom xel mu ñaaw ak ku soxor rek lay sóoru. Yéenekaay bi nañu ba mu jugee foofee moom Macky Sall, L'Observateur nee nañu ca Ndar la jawali, confiance ak sérénité la fa wone, fecc na fa lu neex sax, Youssou Ndour moo ko fa yëngal, Macky yëngu yàggaayu public ba toj. Candidat beneen di professeur Issa Sall bu PUR, L'Observateur nañu ca kaso bu Rëbës la xëyoon dem seeti Khalifa Ababacar Sall. Bu mu génnee ci la xamle ne am na yaakaar ci ne Khalifa Sall dina ñëw ànd ak ñun liggéey, te moom bés bu faloo dina génnee Khalifa Ababacar Sall ci kaso bi. Maître Madické Niang, L'Obs nañu ma nga woon ca Mbàkke Kajoor, fa la ñu ko déggee mu wax ne amul sikki sàkk ci ne dana dem deuxième tour. Deuxième jour campagne électorale bi, L'Observateur nañu ci xëtam mu njëkk Ousmane Sonko moom tàmbali naa jeexal, tàmbali naa loof, tàmbali naa laatikaaf, ne ay poosam mi ngi rës. Li koy firndeel, yéenekaay bi nañu moo di démb ba mu bëggee dem Kaolack amutoon bus bu ko yóbbu moo ki militangam. Daanaka 10 waxtu toog nañu ko di xaar fu ñu jëlee bus bu leen mën a yóbbu. Daanaka 10 waxtu toog nañu ko ñuy xaar bus bu leen mën a yóbbu ca Saalum. Le Quotidien nañu Macky Sall tontu na Idrissa Seck tontu lu dëgër këcc, donte tudd ko waaye gaaral na ko, garbaasu ko ba ñëpp xam ne moom lay waxal, ndax nee na candidat bu tiite ci ay nelaw rek jóg, ku jóg mu bëgg laa song, loolee du dëgg du yoon. Faw gaa ñi xam ne am réew dee su ko yore ci ay kàcc ak i sos. Vox Populi nañu campagne électorale bi jamono ji mokk cin luy wañ a xayam, amul ruq bu ci sedd. Candidat yi ku ci nekk yaa ngi dal ci sa kaw morom. Bokk na ci Ousmane Sonko mi ne dafa am solo ci am réew bu ñuy tànn kilifa, ñuy tànn ko am kàddu koo xam ne du wax tey weddu ko suba. Idrissa Seck ne boo jiitee aw askan lum bon bon war ngaa fexe ba ñu mën a am ndox mu ñuy naan. Maître Madické Niang, Vox Populi nañu bi ñu ko laajaatee démb diggam ak waa Parti démocratique Sénégal, diggam ak Abdoulaye Wade, la mu ca tontu moom Maître Madické Niang moo di diggante boobee li ko ca waroon def na ko, la mu waroon a def def na ko, wàccoon nag conscience am, dafay bàyyi Abdoulaye Wade ak conscience boppam. Moom borom conscience bi di Maître Madické Niang moo nekk ci xët mu njëkk Walfadjri. Démb ca Mbàkke Kajoor la woon, fa la waxee ni képp ku ànd ak Macky Sall di liggéey ak moom xamal ne yaa ngi wor yoonu murit. Source a nañu campagne électorale bi bu doon lamb la ñu ne kurpañe tàmbali nañoo tàkk. Candidat Benno Bokk Yaakaar bi di Macky Sall da doon gaaruwaale Abdoulaye Wade, di kaw kawal Abdou Diouf. La Tribune nañu songante bi moom bari na ci ñaareelu bëccëg bi ci campagne électorale bi. Candidat yi ku ci songul sa morom rek def ngay diggee. Yéenekaay bi teg ci indi lañu ci xëta mu njëkk kàddu yi Macky Sall yëkkati ci campagne yu démb bi, mu di li mu ne am réew dee su ko jiite ci ay kàcc. Maître Madické Niang ne moom bis bu faloo ministre de la justice ak ministre intérieur bi nekk ci réew mi du ñu far fenn. Ousmane Sonko ne bu déggoon tey président de la République, train de vie état bu jéggi dayo bi lay njëkk a wàññi. Idrissa Seck moom ne bu faloo dana fexe ba askan wi anam yi ñuy dundee doon lu gën a mucc ayib. Soleil national xëye kàddu Idrissa Seck yooyee, xamal ñu ne mu di ca Thiénaba, di ca Xombol ak ca Réfane, Idrissa Seck fu mu ca jaar rek askan wi yegg nañu ko seeni tawat te déglu na leen. Maître Madické Niang moom ca Linguère la xam leen ne dana def kemtalay kàttanam ba développé càmm gi. Ousmane Sonko teg ca Saloum juróom-benni proposition yi mu jàpp ne mooy mën a développé dëkk ba. Professeur Issa Sall ma demoon ca Rëbës seeti Khalifa Ababacar Sall, yéenekaay bi nañu ba mu génnee ca kaso ba dane xàmmeewul Khalifa Ababacar Sall ak Nelson Mandela. Ci jamono jooje Soleil national mi ngi ñuy xamal ne candidat Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall def na mobilisation bu mag te rëy ca Kébémer, ca Louga ak ca Ndar. Wax na wax ju rëy ci Direct Info moom Macky Sall. Bil yéenekaay bi waxtaan wu yaatu la Macky Sall def ak waa Direct Info, fa la waxee ne Sénégal Sénégalu ñëpp la, réew la moo xam ne ku ci nekk war nga cee gis sa bopp, kenn waruta liggéey di perte. Macky Sall ne diggam ak Touba diggante bu yàgg la. Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu mës na ma ne ñaanal naa la ngir yokkuteg Sénégal jaare ci say loxo. Macky Sall ne ay loxom tàllal.